Nga xam ne bépp Sénégalais bu nekk à l'extérieur yor téléphone am tiim Sénégalais yi di saaga seen ndey, bàyyiwul kilifa diine, bàyyiwul kilifa aada, di jaxase ay kër, di traité ay cas rek, ci Assane Diouf ngay roy. Balaa may ñëw ci moom, dama leen di ñaan ngeen mayal ma loxo Amzozo. Amzozo xaw ma la tudd, may leen ko loxo parce que defe naa vous êtes fiers de lui, parce que temps yi moo yor kaay. Amzozo mooy traité, dégg naa moo yor liste bi, mooy dugal tur bu ko neex, di génnee tur bu ko neex, moo yor liste bi. Information bu baax bi ci Amzozo ngeen koy jëlee. Am na ñu ma gis ñu naan man de sant naa Yàlla comme sama papa dafa teel a gaañu, xaj na du ma ko dégg ci liste bi. Am ñu ma dégg ñu ne man de sama turu jëkkër lay xaar. Kon cela veut dire yéen a ngi ko jàppee humour, di kaf di ree, fekk yaa ngi xeeb xal mu lakk sa kër, yaa ngi xeeb daay mu taal sa kër. Sénégalais, yéen ay seytaane, yéen ay faparipa, yéen ay naafeq, yéen ay nit ñu bon, yéen a mën a glorifier lu bon ak ñi ma ko sañ a wax, yéen a bëgg lu bon. Yéen genre nit ñi ñoo leen intéressé, ñii ngeen di may nopp, ñii ngeen di may doole. 95% sont des musulmans. Ana seen jullit? Amzozo moo leen di jox information yu wér te wóor. Amzozo ngeen di toog di ko may doole muy taal seen kër yi. Amzozo ngeen di toog mu leen di tuddal ay góor jigéen ak ay lesbienne. Amzozo ngeen di toog di ko may nopp mu di leen limal ñi nga xam ne ñoo jaar ci liste Mbathio Ndiaye. Amzozo ngeen di toog di ko may nopp mu di leen tuddal ay kilifa diine, ay ustaas yi waaraate ci ay télévision yoo xam ne même bu dee benn nit tax nañ laa tourné yóbbu la ci diine ji, dugal nañ la ci yoonu l'islam. Amzozo ngeen di may nopp tey, Amzozo ngeen di dooleel. Jërë ngeen jëf. Maanaam ree ngeen ko jàppee ak kaf di humour, da ngeen di kaf di ree. Assane Diouf ñëw na tim leen saaga seen ndey. Amina Poté, Viviane, Youssou Ndour di jaar fu bon, di dëjëw seen ndey fu mu toll, guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñu may ko doole. Ñëpp naan Assane Diouf, Assane Diouf. Am na benn avocat bu ma seeti sànq, bi ma ko laajee ne ko ku nekk à l'extérieur yor téléphone am di joxe des fausses informations, di saaga ndeyu Sénégalais yi, bu dee Europe nga nekk Afrique di ko def, Européens yi am nañ droit bëtt ci frontière dem jëli la indi la régler sa cas. Mais bu dee Africains yi, est-ce que am nañ droit bëtt pays européens yi dem jëli la indi la régler sa cas? Avocat bi ne ma amul lu të état, lu mu jubluwul moom la neex. Kon ndeke yéen nit ñi ngeen di bàyyi ñu nekk à l'extérieur tiim leen di saaga seen ndey, man du ma wax population bi, état lay wax, kon yéen la neex. Matul leen 24 heures ngeen régler cas bi. Amzozo da ngeen koy bàyyi maanaam mu toog di def na Assane Diouf doon def. Kon noonu ngeen a bàyyi Assane Diouf mu continuer, da ngeen koo tooñ. Da ngeen a tooñ doomu jàmbur ji ngeen jëlee Amérique indi ko Sénégal muy souffrir. Munoon ngeen ko faa bàyyi mu continuer. Ma sotti ceeg def ci la. Yéen koy saaga seen ndey ngeen bëgg, yéen koy uñi seen sutura ngeen bëgg, yéen ku leen di wax lu bon ngeen bëgg. Barki démb la Lili Joor génn di leen won ay xeppam, di leen won ay xottam, ay taatam, ay ndappam, ngeen may ko doole. Sénégalais yaa bëgg lu bon.